Salut chers internautes et amis fidèles Sénégal 7, salaamaaleykum yéen ñi nga xam ne saxo di suivre seen chaîne bi di Sénégal 7. Mbégte lay doon saa su ne bu ñuy jàkkaarloog yéen, mbégte lay doon saa su ne bu ñuy jàkkaarloo daana nga xam ne ñoo nekk suñu réew. Tey ñu am mbégte jàkkaarloo ko xamante ne kenn dootu ko présenté waa Sénégal. Ah, kooku nag du kenn dëkkatul Abba No Stress. Duñu def lu nuyu ko, bàyyi ko mu nuyoog internet ci balaa ñu tàmbali. Abba, ñoo ngi lay nuyu.
Diary, maa ngi lay fay, di nuyu internet ak téléspectateur yu Sénégal 7 yi. Maa ngi leen di kontaane bu baax a baax a baax, di bég ci yéen encore une fois di def face ak yéen.
Macha Allah, lu waral nga def média tour?
Waaw, li waral ma def média tour mooy dama am programme, donc dama am événement international mu nekk une première, mosuñu ko am wala mës naa ni mosul am ci milieu bi ñu nekk ñun, muy humour. Donc te nit ki booy dem foo xam ni miinoo ko wala foo xam ni xamoo ko, da ngay woote ñu gunge la quand même. Moo waral ñu def média tour, waaw.
Mais lu tax nga choisir France?
Lu tax France du sama choix man, parce que peut-être foofu la ñu am promoteur bu projet bi intéressé, foofu la ñu am promoteur bu ñu wax ni kaay leen mu commencé projet bi, parce que tey pour nga am benn affaire nga bëgg ko, pour nit ñi commencé ko dafay xaw a métti, duñ ñeme. Mais tey boo gisee ku ñeme wala ku bokk ak yow même ay idée wala ngeen bokk même li ngeen bëgg, donc bu la nee kaay ñu def ko, da ngay ñëw ngeen bokk ko, moom mu nekk producteur, ñun ñu nekk producteur, ñu def coproduction pour mën a organiser affaire bi.
Mais Abba, France dafa am crise de, yaakaar nga ne dina mel comme sa kii événement yi ni ñuy mel au Sénégal?
Waa, crise baa ngi fépp ci àdduna bi et je pense que Sénégal fenn gënu koo metti, te ñu ngi def ay événement Sénégal ba tey mu ngi mel ni mu mel. Barki Dembo Ndiaye cinéma Pathé mu mel na mu mel. Donc yaakaar naa ni France lu mu am crise am crise, nit ñaa ngi xëy ji liggéey di fayeeku et que am nañu stress tamit, namm nañu réew mi, namm nañu waa réew mi, et que gis nañu publication yi ñuy def, ñoom ñoo koy gën a seetaan. Et événement bi, après événement bi, dinañu laajte lan moo tax Abba yéex a dem France, et puis keneen ak keneen wala ñeneen ak ñeneen dinañu bëgg événement bi ñëw ci ñoom.
Mën nañ la xaar ci yeneen.
Waaw, ñun ñuy xaar ci yeneen dëkk, parce que ñun dañoo commencé rek, ñun dañoo ubbi yoon bi rek commencé, waaye xam ngeen ni ñun suñu yoon amul taxaw, dañuy daw rek, ñun moom amul arrêt. Donc loolu la, dañuy commencé ak France, mais je pense que ci année bi dinañu def Maroc, def Côte d'Ivoire, pourquoi pas def Amérique ci année bi, wóoragul, mais année bi je pense que loolu mu ngi ci programme bi, ndax man dañ naan ma kaay def nga def. Boo demee équipe bi ñu ngi ci yeneen i projet yoo xam ne man xaw ma ci dara, bu sottee rek ci lañ ma koy wax, waaw.
Macha Allah. Mais nan nga gisee comédie?
Comédie ci kan, ci man wala en général? Comédie en général, je pense mu ngi avancé, ñu ngi comprendre, parce que au Sénégal amuñu woon culture rire, léegi ñu ngi koy bëgg a am, parce que da nga daan def événement, def entrée 5000, da ngay sonn, bi yëpp da nga koy maye. Mais léegi boo defee événement, avant jour J billet yi jeex, parce que ñuy comprendre que ni dafa war a bokk ci agenda wu nit, dafa war a bokk ci programme nit ci weer bi. War naa cee dem benn yoon restaurant ba, war naa cee dem benn yoon peut-être Waali wala Baali, mais war naa cee dem benn yoon cinéma Pathé seetaan Abba mu féexal sama xol ak équipe am. Donc loolu yaakaar naa ne ñu ngi koy comprendre et alhamdulilah rabbi alamin, parce que commencement bi metti woon na trop quoi, waaw.
Macha Allah, commencement bi metti woon na, mais est-ce que amoon nga ni yaakaar nga ni tey jii di nga dem ba agsi fi nga agsi, macha Allah?
Waaye comme yow, comme man, parce que yow tam bi may commencé fii la fekk jaar, xam nga lépp ni mu demee. Donc tey affaire yi da ngay jël rek comme kii béykat bi wala keneen ni ngay jëlee sa sëm nga dugal ko ci suuf, xaar Yàlla, bu tawee Yàlla la, bu tawul nga xaar année bi ci topp. Donc loolu la, ñun dañoo gëm li ñuy def, dañ ko bëgg pour ñun bu ñu defee dina dox, dina neex nit ñi, parce que lu baax la ñuy def, lu neex la ñuy def. Alors ñu koy def muy neex, chaque année ñu am ci lu ëpp suñu njort, am ci lu ëpp lu ñu bett. Donc noonu la ñu yaakaar, noonu lay doxee, di ko demee, di ko demee ba affaire yi day gën a neex quoi, waaw.
Début bi c'était pas facile comme ni nga ko waxee, mais lan moo la mayoon courage?
Dama bëgg. Man nit laa koo xam ni du ma essayer. Man lu ma sentir wala lu ma bëgg dama koy def. Man du ma, waaw, man du ma tâtonner. Man lu ma def rek bañ gis ko, ma teg ko, préparé naa ko. Nit ñi dañ may gis comme kuy improviser, nit ñi dañ may gis comme koo xam ni buy def dara day jël jékki-jékki rek def ko. Déedéet, man damay préparer lépp. Peut-être sax am après impro mën na am, mais impro yu ñu préparé, impro yu ñu organiser lay nekk. Donc man lu may def rek dama am équipe, damay xalaat dara wax gars yi, gars yi ne ma bii du jàll, ma tegaat ci suuf. Ma xalaat dara wax gars yi, gars yi ne ma waaw si ma xalaat dara, parce que nekkul ay nit yu bees ci man. Ñii samay rak lañ, ñii samay xarit lañ, faale wuñ ma. Su ma joxee lu baaxul dañ naan ma lii baaxul, su ma leen joxee lu baax ñu ne ma après ay intellectuel lañ, nit lañ ñu yàgg ci milieu bi, ñu liggéey ko, xool ko, après mu dox. Moo tax man lu may indi rek préparé naa ko.
Waaw.
Macha Allah. Ñu gis tamit depuis au début ñi nga ci doon àndal nga ci àndal ba tey, fidélité bi nga am ci ñoom.
Ñi daw dem Amérique, ñooñu ñoo dem Amérique rek te tarkalla ñooñu ñoo manqué loo mag laay Ibou Guèye ñoo manqué rek. Mais tey man dama tiit am ay nit ñu bees, dama tiit am xarit yu bees parce que dañu may jay wala ñu jël ma di ma teg foo xam ni yegguma foofu. Man ñi ma àndal démb xam sama démb, faale wuñ ma, di ma xoolee tey comme démb, man ñooñu laa mën a àndal parce que ñoo may yokk, ñooy tax may avance, ñoo may critiquer, ñoo may xas, ñoo may wax lii baaxul, ñoo may wax dëgg. Donc man nit bu bees, nit bu tey, genre par chance mën nga ñëw ñu ànd, mais man du wutuma benn nitu tey. Man sama nit yëpp nitu démb lañ. Man xuloo mag kenn, xeexu mag kenn pour ñu tàqali ko. Dañuy xuloo nag, dañuy rayante, mais dañuy toogaat waxtaanaat, ñu jubawaat parce que dañuy ànd, ñaar ñuy ànd dañuy xuloo. Donc man ñi may àndal démb ak bërki démb, ñu indi ma fi ma yegg si, ñu gunge ma ba fii, ñooñu su may dem feneen ak feneen, man ak ñoo may ànd, waaw.
Donc ñuy wax ne ma Abba modestul ak ñi nga xamante ne dañuy wax naan Abba dafa gaaw a gis boppam, donc loolu du dëgg. Parce que je ah mais nit ku Ah bien sûr, parce que nit ku nangu ñu koy wax.
Nga ne du dëgg? Nit ku bees, non, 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 loolu tey jii, ah tey dafa am loo xam ni il faut nga bàyyi ko ak nit ñi. Gis nga tey jaari mënoo lu ñu wax nga génn weddi, lu ñu wax nga génn leeral. Il faut que nit ñi buñ la miinul wala buñ la xamul di la gis à distance, buñ la àttee nga may leen loolu. Tey yii yow mi ma xam, yow mi ma miin, yow xam nga man may kan. Ñàkk jot rek nga may mën a waatal wala nga ne Abba dama koy woo wuyul, loolu rek nga ma mën a waxal. Mais tey réewande ak fuuy ak yooyu, kii toog fee di la ko wax, kooku fee la toog, kooku xamu la. Te mënoo wan nit ñi ne tey da nga ma war a xam. Nit mun laa gën a xam ba gën la xam sa bopp wala gën la xam say mbokk. Xam naa sama bopp, samay mbokk xam nañ ma, li ci des sama yoon nekku ci. Ku jugé yow la. Dafa fuuy, dafa réew, dafa beew. Peut-être loolu nga xool ci Abba, loolu ngay gis. Tey mënoo wan nit ki bëgg a gis fuuy, réew, beew ba mu gis leneen dul loolu. Am na koo xam ne boo ko nee Abba day mer, danaa la du dëgg. Am na koo xam ne boo ko demee danaan Abba moo baax, moo oyof. Ku ci nekk ak li nga gis. Donc ku ci nekk bàyyi ko ak jugement am, waaw.
Mais des fois nan ngay dundee critique yi?
Dama bëgg critique man moom.
Faa nga tontu de.
Jàmbaar laa, waaw, moo tax ma bëgg critique parce que toog bañ a tontu moom arrangé wu ma. Man toog, man gis nga man li ma gën a bañ sama àdduna mooy bu ma dul yeewu dew ma ci réseaux sociaux yi wala yeewu ma dew ma à la rajo, parce que man sama problème mooy bu ma deful loolu damay toog suñu koñ ñu may woo, parce que man fu ma toog dañ may woo, yaa fi wax li, yaa fi def li, may weddeeg di teesanteeg di dàgg sante. Donc man loolu boo ma ko defarul, yow boo ma critiqué wul, soo ma critiqué wul ci réseaux sociaux yi 24 heures aw ma jàmm, parce que am na ay tontu yu ma denc. Man damay xëy di créer ay tontu, di ko wut ku ma ko jox, moo amul ku ma ko jox mooy échec na. Il faut que ñu may critiquer pour may tontu.
Ça te fait plaisir?
Trop même. Man maa bëgg ay dàggasante wala yow teesante bu doon lekk la mooy sama plat. Man damaa daw, man Sénégal yëpp xam nañ ni loolu daw ma ko. Man maay seul peut-être ku siiw kuy dugg ci commentaire yëpp di tontu. Commentaire bu ma publier wala publier ma ko, su ma fa gisee Abba damay dugg tontu. Sama rakk la bigi bu melee ni man kon loolu yoon la, man damay tontu, dama bëgg loolu. Man attaqué ma rek, avant may tontu damay ree, damay kontaan, waaw, xoola kii am naa ku ma tontu. Donc ça fait plaisir. Et puis tamit looy tontonte ak nit ñi, doo gis ku wax Abba lu bon, lu ñaaw, ay tooñ la, tooñ. Donc ñiy tooñante parce que man boo ma saaga wala nga wax ma lu wala nga wax ma naka sulul noonu.
T'as parlé français toi aussi.
Ok, dañuy waaj dem France, ah.
Non, t'as qu'à parler français.
Excusez-moi, excusez-moi.
Faut pas salir nos noms.
Excusez-moi. Donc moi j'aime les provocations, j'aime tout ce qui est attaque parce que je sais comment réagir quoi. Donc les gens aussi toi, parfois je vois pas mal les gens qui critiquent ou bien les gens qui fait des attaques. Ñama dafa bëgg yàq sama kii bi, bàyyi ma ñëwaat ci olof rek. Donc man gisuma wax bu ñaaw wala wax bu bon bu la nit di wax ba nga war a tontu. Pour man ki saaga sax day fo, parce que man damay attaquer nit, dama koy xas ci ay fo, damay tooñ ci ay nit ci ay fo. Donc man mënu ma considérer sama bopp ne li may def ay fo la. Nit ki réagir nga bëgg ko def loo xam ni du ay fo quoi, waaw.
Donc moment bi ñuy ñëw sax di wax naan da nga divorcé ak sa jabar, loolu tamit da nga ko def ay fo.
Loolu di dëgg, nan laa koy defee ay fo? Wallahi dëgg la, divorcé wuñu mais am nañ problème, mu génn kër gi dem. Lu tax lii Yàlla def ko ma koy nëbbu nit ñi te nëbbu, mais am na mu dem, jàpp na ma, ma doxaan mu dem, mais dem naa baalu ko mu ñëwaat. Da ngaa bëgg ma wax.
Mais temps yii yëpp dañoo.
Daa déet, ma ni Nga ni kenn raw man, ndax da ngaa bëgg man ma wax wala xamal nga ma di xamal naa la.
Temps yii rek yu génn dañoo. Xamaluma la dara.
Ah waaw, mais xamalante nañ. Barke alquranul karim, barke alquranul karim, Yàllaa ñu tiim, Sénégal set lañ nekk. Bu fekkee xamaloo ma, Yàlla naa torox waata.
Xamaluma la.
Mais lii laa wuteeg sénégalais, Lii laa wuteeg sénégalais.
Yaa xamal.
Dëgg bi yëpp laay wax, mais yéen du ngeen wax dëgg bi yëpp. Donc loolu la, problème la, comme couple yëpp ni muy amee problème, ñu gérer ko. Maa sikk, maay tooñ, maay baalu, après mu ñëwaat ñu nekkaat ci jàmm. Waaw.
Yéen a ngi si jàmm nii?
Non, mu ngi neex léegi fi ñu toll nii wuu ba pare damaa réglé, dama réglé naa.
Diggante.
Ah yow dama la gëj naa laa ñaan gel di, moo tax nga xam ne rek la mosoo maa may gel.
Astafirullah.
Ah kii jaari la wala.
Tey laa la bàyyi rek, maa jaawale.
Ki jaari la. Ouest Foire jaari yaa dëgg. Ah waa jaari. Nañ yeggal interview bi, nañ yegg, nañ resté professionnel. Abba reste professionnel. Ki jaari la.
Sa relation ak sa yaay?
Sama xarit la moom, suma xarit la. Ba pare li ma sante Yàlla mooy sama yaay comprendre lu xew ci réseaux sociaux yi, jéemul lijjanti. Ba pare mat na mat goo xam ne kenn du ko nettali dara dara dara. Ba pare xam na doomam, xam na ci kaf laa nekk, loo ko wax ay kaf la koy jàppee. Mais bu doon beneen yaay la wala mu nekkoon ku connecté wu ci réseau yi, heure bu xëyee mën naa crise wala mu am ay problème. Mais sant Yàlla, sama xarit la, sama waay la, ba pare ku ma comprendre la, waaw.
Sa famille?
Waaw, sama famille. Ah, sama famille moom mooy booy yi ma fattoon te sonal ma te tëb nañ dem, sant Yàlla. Après ay sœur laa am, ñu ngi sëy. Après am naa frère mu ngi gérer, am naa ay frère ñu ngi gérer seen bopp. Donc sant Yàlla, maay sama famille peut-être man la ci Yàlla sànni yet bi, man la ci Yàlla sànni yet bi, yet bi man la dal, may nangu maa fës maa feeñ, parce que man aw ma famille boo xam ni bëgg nañu feeñ, bëgguñu feeñ. Man la ci Yàlla teg bi nattu ma koy dund, ñoom ñu ngi gérer quoi, waaw ñu waaw.
Mais Abba, nan ngay dundee sa succès?
Ah, man moom comme ni ngeen ma gisee nii, xam nga ma, keneen xam na ma. Man bugguma denn yéeg sama kaw. Waaw, man bugguma dara yéeg sama kaw, parce que lépp loo fi gis, nit mel na fi nu ne, nit am na fi lu ne. Boo xamee àdduna, am foo jógee, am foo jaar, da ngay xam ni lii nekkul lu éternel, luy romb rek la. Et puis man lii sama profession la. Nga siiw ak ñu xam la ak àdduna xam la, sama profession la. Comme yow ni ngay liggéeyee, keneen di liggéey ci bureau yi, keneen di liggéey feneen. Donc man sama liggéey mënul tax ma wane leneen wala ma mel neneen nii ma mel ni laay mel. Donc succès bi mooy da ngaa siiw rek, nit ñi xam la, mais amul dara loo xam ne dafay changer sama vie, waaw.
Macha Allah.
Waaw.
Sa relation ak Pape Cheikh Diallo?
Kii jàmm rek lay am, barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Kii ñu deful lu ndey munul, lu bàyyi munut, lu kenn munut. Yaa ngi dégg, liggéey nañ fekk nit ba tay mu ñu ni fi ñuq, waaye kii daf ñoo defal loo xam ne àdduna la. Muy lan? Jox ñu visa ni ñu da ngeen di dem France, diri leen valise. Isa xam ne kii ma njëkk a may valise, valise rek ba ma koy am. Xam nga sama ngénte man aw ma valise, sama yaay nelaw na ba aw ma valise. Barke alxuraan laa la wax, kii ma njëkk a may valise. Kon kii njëkk a jox visa, kii njëkk a def, yow wàlliw nga, yàlla na la Yàlla defal jàmm, barki maam Cheikh Ibrahima Fall.
Mais ana ñaareel?
Billahi wallahi, baal ñaareel bi kii la ñuy wax ci visa.
Ah, dama lay laaj de.
Wesh, voilà, nous, on était des banlieusards, mais il nous a transformés à des gars de Paname.
Teel a départ Da ngaa teel a
Voilà, Paname arrive, on arrive, on sera dans la 9-3, c'est la banlieue.
9-3 la war a dem.
Celui qui déconne, voilà, on va le buter.
Yow amal jàmm.
On est avec Abba No Stress, on n'a pas peur, nous.
Bul jooy de.
Ici, il n'y a pas froid. La tête à ma mère, voilà, celui qui déconne, on va le buter.
Bul jooy de. Français yi ñëw nañu.
Allez acheter vos billets, voilà.
Non, non, non.
Allez acheter vos billets.
Non, là, c'est Là, c'est carré.
La vie à ma mère, je vais le buter, voilà.
Là, c'est carré. Là, Là, c'est carré.
On va vous niquer.
Là, c'est Là, c'est carré, frère.
Niquer quoi? Niquer quoi?
Yow fi nga nekk États-Unis la, yow su xar ñaareel baa ngi woote. Yow fi nga nekk États-Unis.
Non, amal jàmm rek, amal jàmm, dégg nga, ah. Courage.
Bosse bien, voilà. Celui qui déconne, on va le buter.
Yaa def lu kenn mënul nag, eh. Yaa def lu kenn mënul. Ñu dajale woon gars yi yóbbu leen, mayu ñu leen, yow la ñu may. Yaa gàddu 15 personnes ñu may leen. Barki alxuraan. Sa mbindaanu gaale dafa am.
Il est fiable, il est fiable, mon gars. Voilà.
Barki alxuraan, amuñu sa fay.
Arrête de pleurer, mon gars, wesh. Voilà, allez, déconner.
Ok, nañ yeggali, nañ yeggali.
Macha Allah, sa relation ak Pape Cheikh Diallo?
C'est mon grand frère, ah, c'est mon ami, donte peut-être bokkuñu fréquentation, mais dañuy déggante, dañuy wax, dañuy def yëpp. Sama collègue la, nit ku baax la, ku ma fonk la, dama ko respecté, moom respecté ma. Donc yooyu relation la ñu am quoi, waaw.
Est-ce que pare nga pour dox tànk jàmm si digganteem ak
Kon ma dox sama tànku jàmm, kon man sama diggante ak waa TFM maa ko problème di maa ko problème. Bàyyi moo toog moo def TFM frigo, mais bàyyi moo leen frigo, man dañ maa frigo. Nga naa man ndax da ngaa pare pour dox tànku jàmm ak Baye ak TFM. Xanaa ma dox sama tànku jàmm man ak waa TFM, maag Baye yem situation di. Bàyyi toog téye boppam de, Baye moo demul, man dañ ma ni toogal, kon maa ko problème di. RFM ak TFM bokkuñu, GFM lañ bokk rek. Waa TFM laa xulool, bàyyi seen télé, bàyyi leen, mais RFM maa sikk mu déggoo.
Mais doo ci xool Youssou?
Ah, moom sama papa la, mais xam nga mooy bàyyi ji, mais ñun frères yee am problème, mais mooy suñu papa, moom ma nga ca kaw jàpp ñàmburam. Bu bëggoon problème bi jeex tey, mu jeex tey. Birane aw ma ak moom benn problème, wax dëgg Yàlla. Ñoom rek, ñoom waa TFM rek, ah ñoom ah waa Birane amul problème.
Buuba sa waay la.
Ah mais Buuba du sama waay, sama baay la.
Waaw, mu ngi noonu.
Mais dafa sikk lan Njaga Nduur, Buuba Nduur, fa la sikk yam, ci ñooñu la sikk yam. Ñooñu ay psychologue lañ, nañ ma rey, nañ ma rey, damay wax dëgg bi.
Pare nga def comme li nga xam te Pape Cheikh mu ngi koy def, def ay propre création ci sa chaîne YouTube.
Waaw, man maa ngi ci loolu. Ah, man maa ngi ci samay chaîne. Man aw ma droit bañ a nekk ci plateforme yi, parce que tey mën naa ni ñu ci bari buñ ci nekkee man maa tax. Donc aw ma droit bañ ci nekk, mais yàqaluma dara sama liggéey ak TFM, yàqaluma dara sama liggéey ak GFM, parce que ba may nekk seen TV laa am ay chaîne YouTube, am ay lii, am ay lële. Donc tey peut-être mosoo koo fullaal, mosoo koo kiiwal, mais foofu lañ nekk ba tey. Donc Pape Cheikh chaîne am, keneen ak keneen chaîne am, chaîne yi yàqaluñ ñu suñu liggéey, yàqaluñ ñu vraiment, parce que TFM c'est une chaîne boo xam ni télé la ak yooyu. Pape Cheikh mën na liggéey ci chaîne, am chaîne am. Abba mën na liggéey ci chaîne, am chaîne am. Donte man am ay média ak yooyu nekkul sama ay projet, man am maa ngi ci yeneen yu dul ay média ak yooyu, mais tey vraiment yàqaluñu dara quoi. Waaw, wax dëgg Yàlla.
Donc mën nga nekk ci sa propre chaîne, après nga nekk ci télé.
Kii moom chaîne bi ma nga ca chaîne, terewul ma ngi yor chaîne am. Donc moom exemple la pour ñun ñëpp. Moom moom na chaîne am, terewul mu ngi ci chaîne bi, te ñoo bokk chaîne, te chaîne am ma ngi dox. Donc tey chaîne yàqalu la chaîne, seen chaîne la rek. Yàlla bëri na sutura.
Mais mën na indi ay problème.
Non, problème yi ça dépend rek ci intérêt yi quoi. Bu dee ku ci nekk xalaat nga sa bopp comme ni ngay xalaatee sa morom, problème du am, parce que tamit ñun xam nañ li ñuy xaar, xam nañ TFM ni mu yenu. Donc tey boo yenoo dara yóbbu TFM wala lu ñëw ci yow sax, da ngay fexe mu dugg TFM. Tey man Abba damay am benn produit boo xam ne man lay jël ambassadeur, ne la ay émission télé ak yooyu kii wu ma, man sa image ak say plateforme ma ñor. Mais tey dinaa fexe ba émission bi may def RFM wala émission bi may def TFM, même bu dee 2, 3 mois di nga ci dugg pour am loo xam ni day génn ci yow dugg ci biir TFM, pour TFM bañ a xalaat ni Abba ci boppam rek la nekk. Te ni ma koy defee noonu la ko Pape Cheikh defee wala keneen ak keneen. Donc ñu ngi bàyyi xel chaîne bi, ñu ngi bàyyi xel li ci suñ ginnaaw, parce que ñun toll nañ foo xam ni chaîne mënatuñoo fay. Ñun ñooy fexe chaîne bi di ñu fay ba pare di fay ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Donc ñun ñu ngi bàyyi xel chaîne yi quoi.
Clip bi ak Wally Ballago.
Waaw, mooy clip bi indi problème yi ci mbedd mi, mais fekk na boobu ma ngi gérer problème bi ci kër gi, nanguwaatuma mu indi problème ci kër gi. Dama woo Wally, attaqué ko, mami toog, ma attaqué Wally, ne ko li ma def non, dafa noonu indi problème. Ma woo Wally, mami ne man li tax nga def clip bi, ma woo Wally ne ko bu ma def loo ci li musuma tàggoo. Man du ma nit kuy tàggoo de. Man damay def ba pare nit ñi gis. Ah, bu ma doon tàggoo kon yow, man ak yow li xewoon noonu wala.
Tàggoo ah Abba nag.
Waaw, jaar.
Abba nag yaa may sosal nag. Abba na nañu waxante dëgg nag, yaa may sosal nag depuis nag.
Wallaay wallaay taala nag, parce que dañuy waxtaan, nga may laaj, ma lay tontu, mais lu ma tontu nga teg.
Yaa may sosal, moo tax nga may sosal.
Ah mais jaari yow waa.
Ah yaari yow lal.
Waaw, nañu wolu raas kon.
Ah lu raas man.
Léegi nañu wolu raas kon. Léegi Ah waaw, yow tamit.
jommi naa.
Donc clip bi nice na, clip bi nice na. Xam nga tey man damay sëy femme bu ma comprendre. Tey nit ñi bu ñu noppee sa sëy, après sëy bi nekkul ni day am problème. Dëgg la, nit la, day fii, day mer, mais tey xam na sama liggéey, xam na sama statut, xam na sama yëpp. Donc du sama liggéey mooy indi problème sama biir foyer. Mais mbedd mi dinañ la tooñ, ay waay kii mami bàyyi ko ne ci lim nekk. Te bi ma nekkee Abba ba tey loolu laay dund, loolu laay dégg. Donc du tey la loolu di jeex, loolu moom day continuer, parce que suba dinaa indiwaat lenn loo xam dina indiwaat ay coow, waaw.
En tant que influenceur, nan nga gisee influenceur yu bees?
Man du ma influenceur, man juste animateur bu influent la. Je suis un animateur influent. Man animateur la bu am influence, mais je suis pas influenceur. Moi je suis homme d'affaires. Donc influence bi loolu la. Et puis bu leen kenn découragé. Yenn saa yi nga publier dara wala nga gis kenn ku dugg say commentaire naan la lan mooy influenceur, est-ce que yéen ay te dafa abonné sa page. Influenceur weesuwul wala influenceur nit weesuwul nga wane wala nga feeñal lu tax kooku di commenter ñëw abonné sa page. Da nga ko influence ba mu abonné. Boo influencé wul du ñëw di abonné. Tey nit ku am 100 000 followers wala 50 000, kooku influenceur nga, parce que ñi lay topp da ngeen influencé bañ topp la. Li ngay jaay mu ngi dox ak ma ngay jar ak produit yi ma ngay feeñ, influenceur nga, da nga koy gëm, parce que ñi lay topp laaj leen lu tax ñu lay topp, da nga leen influencé. Donc tey Sénégal ñi nga xam ne dañ ko bëgg, bëgg ko dund, na ngeen ko gëm, am fulla ak fayda, bu leen kenn découragé, ay influenceur ngeen, waaw.
Mais waxante yu ñaaw yi nekk ci TikTok bi, Abba, nan nga gisee?
Nañ ko bàyyi te xam ni internet dafa nekk lu yàgg. 100 ans loo ci def tey, 100 ans la ciy toog, te ñun duñ dundaat 100 ans. Donc tey da nga dund ba dee, li nga def ci internet du fa deñ. Te ñun ñëpp li ñu nekk ni temps la, temps dafa am benn moment boo xam boo ci tollee da ngay réccu lépp loo musoon def. Yàlla nay lu baax nag quoi, mais loo ci def lu bon rek da nga koy réccu par force. Donc internet du fu ñuy lijjante ay compte, du fu ñuy nekk di guerre, du fu ñuy nekk di xeex. Internet pour fun la, foo ak léegi ku ci yeewu am ci xel dina ci liggéey am ci xaalis, mais du pour guerre, du pour régler ay compte, du pour xulo.
Waaw.
Sa frère Wally, gis nañ ni aussi demoon na fi nga xamante ne mooy États-Unis, malgré que ne visa yi ñu ko may bëriwut, mais il a assuré. Dégg nañ ne tamit waroon na tëgg le 18, mais mujj ko tëgg ba dafa mujj ñibbisi. Nan nga gisee tamit yooyu nga xamante ne nii mu ngi koy dal tamit?
Yooyu yan moo koy dal? Yan yàgg naa dal artiste. Artiste tey yàgg na ñaan visa, ñu may ko temps bu ndaw wala ñu may ko benn temps. Loolu moo ko àdduna ànd. Nga tey kuy jullit, jaamukatu Yàlla, war na di toog ba ci yàgg di laaj Yàlla lan moo tax mu gëj maa teg ay nattu, ay problème. Donc tey Wally nii mu mel nii, lii dal ci moom nii yëpp, alhamdulilah rabbi alamin la ñuy wax, ndax bu dul lii di leneen, te ñaanuñu Yàlla mu nekk leneen, na nekk yii et puis na yem fii. Yi koy dal nii na nekk yii, mais yi koy dal yëpp na yem fii, te xam ne li koy xaar moo ëpp. Te bàyyil ma xel ku nekk ci ay tolof tolof wala ku ñuy woowee ku nekk ci ay tolof tolof ba mu génn ci tolof tolof yi, xoolal après ba fan la mën a jëm, waaw.
Macha Allah. Sénégal qualifié de Coupe du monde, ñu war a dem Coupe d'Afrique.
Waaw, qualifié nañ Coupe du monde comme niñ ko defee woon, qualifié nañ Coupe d'Afrique. Crépin moom woo, Crépin il est exceptionnel. Donc réew mépp, àdduna yëpp, fi ñu toll nii Crépin la ñuy wax, parce qu'il est effacé, yar, am teggin, am fulla, am fayda, di jouer, kenn du ko waxal. Donc moom fañ toll nii damaa faral taxaw léegi ñi dul wax yëpp ay Sadio yooyu nga xam ne mënuñoo waxal seen bopp, ma nekk seen porte parole di leen waxal. Waaw, di leen waxal, te xam naa ni booy yi duñ ma seetaan. Su ma waxee ba mar wala ma wax ba sonn, dinañ ma ni kaay noppalu ko fii wala am naanal lii. Samay xarit lañ. Donc di wax équipe nationale félicitation encore une fois, te xam ni ñoom xam nañ li football mën, football rek ko mën. Politique ku ci nekk am na foo far, mais Sénégal mooy football, am but wala mu gagné, am ndam, 18 millions de Sénégalais yëpp kontaan, xol yëpp féex. Donc football moom loo ci def amoo loo ciy perte, parce que dinañu fexe nga bég, sa soxna bég, say doom bég, sa yaay bég, famille bi yëpp bég. Donc moo tax équipe nationale bu xewlee, gars yi lan jàppoon yëpp dañ koy bàyyi. Ñu ngi leen di encouragé, di leen ñaanal Yàlla ci ñaari compétition yëpp, Yàlla nañ ci am ay ndam yu rëy rëy rëy, waaw.
Ñu génn ci match boo xam ne mën naa ne amoon na tuuti coow, parce que am na ñu doon taxaw naan dañuy boycotter match bi ndax cherté yi nga xamante nekkoon na ci billet yi. Mais est-ce que loolu yoon na, équipe nationale du football ñu war a boycotter match?
Waaw, waxuñu woon dañuy boycotter pour dañuy boycotter, dañ ko waxoon rek parce que dañuy mer. Xam nga tamit, gis nga ñun ak suñu autorités yi, ñun ak équipe nationale, faaw ñuy tiitalante. Ñu ñuy tiital par yenn saa naan ñu billet 3000 lay jar, ñu tiit ne leen ñun tam duñ ñëw. Loolu dañuy tiitalante rek, mais président fédération bi moomul équipe bi. Sadio Mané lim ñu indil ci ay coupe ak ay trophée, moomul équipe bi. Kenn ëppalewul kenn ci équipe bi, parce que équipe nationale du Sénégal boo xam ne sénégalais yee ko moom. Donc loolu ku ci nekk am nga droit wax ci sa xalaat. Tey boo nee billet 3000 la, man Abba ma tiit, parce que ci banlieue bi laa dëkk, nga may génn ne la duñ ñëw stade, dañuy boycotté, mais kenn boycotté wul, stade baa ngi fees, mu ngi neex. Et puis xoolal bi match bi jeexee ba Sénégal dóor ba pare, ndax da ngaa déggaat ku wax ci waxu billet wala waxu boycott? Sénégal bu gagné, fàtte nañ problème yi fi amoon. Donc moo tax ñun ñëpp a bokk li ñu bëgg, ñun ñëpp a bokk fi ñu jëm, nañ xàccandoo di dóorandoo ba pare di waxtaan, c'est très important.
Waaw. Merci beaucoup Abba, ñu ngi lay remercier. Bu fekkee am na loo bëgg a tàggatoo tamit.
Di kontaan, di wax ni yow rek laa gis ci journaliste buy toog di laajte lu mat 10 questions wala lu ko ëpp, te doo xool téléphone, doo xool kayit. Vraiment macha Allah, yàlla na Yàlla sàmm la bu baax a baax. Nga def sama fierté tamit, parce que dañoo bokk lu ñu dul séddoo. Youssou Ndour mooy sa papa, mooy sama papa, ki nga xam ni moom mooy Papa Ngagne. Maa ngi nuyu bu baax a baax a baax sa femme et moom Papa Ngagne, maa ngi koy kontaanee bu baax a baax a baax. Di bég ci encore une fois waa Sénégal 7 yëpp, parce que boo ma waree invité, Sénégal 7 gépp a may woo, wuyul jaari, wuyul jaari, Penda ak ñoom ñëpp rek, maa ngi leen di kontaanee bu baax a baax. C'est une fierté di la gis ngay avancé, c'est une fierté di la gis nga effacé. Bu la neexoon ñu lay dégg ci ay wax yi ni xale yi mel yëpp mel nga ko, li xale yi am yëpp am nga ko, intellectuel nga, bopp bi baax na, mais yaa ngi nekk sa ruq di liggéey. Yàlla na Yàlla sàmm la, yàlla na Yàlla defal la jàmm bu baax a baax. Jaari sa caméraman bi ak téléspectateur yeeg équipe bu Sénégal 7 yëpp, maa ngi leen di kontaane. Jaajëf, jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup.